Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Yéen a ngi ci xalil bi ba tey. Nee na dagan na ki ñu jiite mu faree ko ka koy jiite. Loolu ngeen di jàng, dégg nga. Nee na wa ulu maamumin ak kaweeg maamoom ba tiim imaam ba. Mu ne wala bi sathin, donte kon ca kaw téeg ba la nekk sax, moom maamoom ba dafa taxaw ca kaw terrasse ba di julli, imaam bi ne ci suuf, dagan na. Waaye laa aksu woon, waxuma safaan ba de, daganul imaam ne ca kaw, maamoom ne ci suuf, la aksu woon, dégg nga. Mu ne imaam bi nga xam ne moo ne ci suuf, maam ne ci kaw, xam nga dagan na la wax, la aksu woo. Nee nag bu dee nga xam ne maamam dafa ne ci kaw, gis boppam ne moom moo gën a koy imaam bi, jullim nga yàqu na. Ba batalal yàqu na bi qasdi imaamin, ca namu ma imaam ba, wa maamumin ak maamoom ba, bii ca kawe ga, alkibra rëy ga, ci na mee rëy yàqu na. Mu ne dafa waxoon ne daganul imaam féete ma moom kaw, mu ne illaa bi ka shibrin, ndalu toll ni chebre. Kon dagan na imaam bi féete ma moom kaw toll ni chebre, mooy minbar rek, minbar. Te bu ca namee rëy sax yàqu na. Mu ne waaw, léegi nag bu dee imaam bi moo leen àndal ca kaw ak mi ci suuf ñoo tolloo, xanaa bon daggan na imaam féete kaw wala daganul? Moom ngi di jàng. Mu ne waxal yejoosu, ndax dana dagan imaam ne ca kaw, in kaa dem nekk na maan imaam yi ànd ak imaam bi taayifatun am mbooloo moo xam ne ka xayrihim, comme ñu dul ñoom la, moo ñu ca suuf, kon dagan imaam ne ca kaw. Mu ne taradudun, am nañ ci déngi déngi, ñàkk gën, ñàkk def bi daal moo gën. Yéen a ngi jàng yi dagan. Ba musammi'u, dagan na kuy déggale, muy jottali, dagan na ñu julli am kuy jottali, dagan na. Foofu nag jar na leeral. Jottali mooy lu jotul, jottali mooy lu jotul la ñuy jottali. Waaye sàppi soo xam ne feesul ngay jottali, koy déggale, jor jottali de. Sàppiti feesul ngay jottali, di koy jottali loolu, xanaa nga bëgg ñu xam ne yaa ngi julli kay, jottuloo kenn, jaru ko. Waxtu daaw ak roy bii ci kay jottali dagan na, dagan na roy ci kay jottali. Abi ruyatin, wala ci gis rek, yaa ngi koy gis, dagan na nga roy ci moom. Mais xanaa bon yow miy gis kay julli ci diggante amul distance. Mu ne wa im bi daarin, doonte kon sax diggante ba kër la, waaye yaa ngi koy gis muy sëgg di siggi, dagan na nga roy ca moom, im bi daarin. Ma ne ko waaw, léegi nag boo roy nit ki moom, luy sarta bi? Mu ne wa sartul iqtidaa yi, sarta bu roy ci ki lay jiite, niyatuhu mooy yéeneem ba. Xam lu muy jàngale? Yow kenn yaa armal commencé julli, keneen ñëw nga ne tëb, nga tëb dem ci roy ci moom, sa julli nga yàqu na. Ba ngay commencé yéenoo roy ci kenn moo tax. Ba ngay tàmbali ngay yéene roy ni diw mooy sama imaam bi, diw mooy sama imaam bi. Loolu lay jàngale. Wa sartul iqtidaa yi niyatuhu mooy yéeneem ba. Dégg nga wax bi? Mooy nag bi xilaafil imaam yi, xote naa imaam moom bu jiite du yéene jiite kenn kenn, déedéet. Ñu ne ah abadan. Mu ne walaw bi janaasatin, donte kon dafa nekk julli niw sax nag, du yéene jiite. Ñu ne waaye mu ne ah ilaa jumaatan, dara julli jumaa de da yéene jiite nit ñi moom. Ku jiite jumaa il faut nga yéene jiite nit ñi. Wa jamaan ak julli booloo, julli boole. Jam boole nag ñaari anam la. Am na boole boo xam ne pour da ngay tukki, da ngay tukki. Boole boo xam ne pour taw a tax wala pour lëndëm, da ngay yéene jiite nit ñi. Boobu la ci nam nag. Bu ngay boole pour taw wala pour lëndëm gi ak ba toxa bi, boobu la ci nam. Na mu ci julli boole goo xam ne da ngay tukki de, déedéet. Wa jamxaan bi ñu mooy tey dafay oxsal la, ndox mi bari na, Buñ jullee timis dem ci kër ga, duñ mën a ñëwaat ci jàkka ji, nañ boole timis ak gee. Kooku imam bi day jiite, bi jiite day yéene. Wa xawfan ak julli ragal. Ragal mooy noonu islaam yi ñoo jënoog ñun. Buñ defee mel ne mbooloo ñu bett ñu, song ñu, gañe ñu, imam day xaaj nit ñi ñaari xaaj, ànd ak ñii ñee taxaw jënoog mbooloo noon ya. Kooku imam boobu buy jiite day yéene, dégg nga, day yéene. Ba mu sax la fan ak ku ñu wutal. Ku ñu wutal mooy imam bu njëkk bi dafa bori génn indi keneen muy mottali julli ga. Ki mujj ñëw di mottali julli gi dafay yéene. Ba mu sax la ku ñu wutal, isma foon la ku ñu wutal, dégg nga, ko day yéene. Mu ni ka fadil jamaati, ni ki ngëneelu mbooloo, ku jiite mbooloo mi da ngay yéene. Bi nag bu tumaranke la. Kon ñëpp a yéene. Bon, gannaaw ku jiite mbooloo da nga yéene waxtu yu juróom, ku jiite da nga yéene, kon ñëpp a yéene. Waaye nag muy waxtaan tànn na moom imam laqami yu fil axir ci mujj bi xilaafal aksar, wuute li gën a bari, ne gaa yi gën a bari d'accorduñ ci bu mujj bii nga ne mbooloo jarul yéene jiite nit ñi. Dégg nga wax bi? Ba Musaa waasun tolloo net fi salaati ca julli ga, da ngeen tolloo julli, na nga julli tisbaar gu tey, moom it gu tey, wala ngay fay muy fay, dana ko wax. Mu ne wa in adda, wa in bi adda in, donte ko dafa nekk joxe wa xaddaay ak fay. Joxe mooy li ma wax léegi, yéen ñaar yi yéen a bokk tisbaar bu ngeen di julli, tisbaar ak talaata la, kon ci ngay mën doon imaamam bu doon sa moom. Waate ba julli tisbaaru altine muy julli gu talaata, du ngeen mën nekk. Wa xaddaay ak fay, da ngay fay tisbaaru samedi, muy fay tisbaaru samedi, mën ngeen ànd. Booy fay gu àjjuma, booy fay gu samedi, du ngeen mën a ànd. Dégg nga masala bi? Mu ne aw bi suxuree ni wala ñaari tisbaar min yow ni boo ci ñaari fan, dégg nga, kon da ngeen mën a ànd. Mooy ngeen bokk jamono, mooy ngeen bokk jamono. Dégg wax bi? Du ngeen mën a ànd. Aw bi suxuree ni min yow ni du ngeen mën a ànd. Mooy li ma waxoon léegi, mooy li ma waxoon léegi. Si tisbaar ji yow, tisbaar àjjuma la, bu samedi la, kon du ngeen mën a ànd. Mu ne ah illaa naflan na rek ku julli naafila xalfa farata, gannaaw farata dagan na. Ku julli farata yow ngay naafila, dagan na nga ñëw roy ko yow. Yow mi naafila te sa naafila ga wér na, naafila ga wér na. Wala yantaqilu ba mu toxu munfaridun kenn ku doon julli li jamaatin jëm ci mbooloo, ñu ñoon naa ko ngir yéene roy ca mbooloo ma ca digg jullim ga, mënta nekk mu am. Ñu ne ko bu dee kenn nag, bu dee ko noonu ci mbooloo nag waññeeku jëmm ci moom kenn, mu ne kala si nekki safaan bi, safaan bi. Islam du ko nangu, dafa nangu. Wa fi maridin, nekk na ci aji feebar, iqtidaa mu roy bi mislihi ci kem ku feebar nii moom, fa saxa mu wér moom, ndax bu ko neexee waññeeku dem julli moom kenn, wala day continuer. Xawlaa ni ñaari wax, ñaari wax. Wa mutaabaatun ak toftalante fi ihramin ca armal ba, wa salaamin ak sëlmal ba. Yow miy jiite njëkk la armal, yow miy jiite njëkk la sëlmal, yow muñ jiite toppal ci gannaawam. Dégg nga wax bi? Kon ñett ñett fi nekk, ñett: magi imaam, moromu imaam, rakki imaam. Magi imaam julleem yàqu na, moromu imaam julleem yàqu na, rakki imaam mu julleem wér na. Magi imaam yaa njëkk a armal imaam, sa julli yàqu na. Moromu imaam yaa imaam armal na lool, julli yàqu na. Magi imaam yaa njëkk a sëlmal imaam, sa julli yàqu na. Moromu imaam yéen a sëlmal ndoor, sa julli yàqu na, yàqu na. Xoolal Moussa waat tolloo nag, déggal de, tolloo.
Wa imbi sakki donte sikki sàkk na, déggal de, sikki sàkka ci lan nag? Fil maamumiyati, ci ko jóg kan mooy maamoom bi, kan mooy maamoom bi? Ah, mu tëlatun yàq na julli ga. Ngeen julli yéen ñaar, nga sikki sàkk est-ce que man maay maamoom bi wala maay imaam bi, moom it noonu julli ga yàqun yàqeet. Xam ngeen lu tax? Kenn ci yéen xamul imaam, kenn xamul imaam. Sara lu jafe la. Ay ku nekk jàppe ne may imaam bi, julli ga wér na. Ku ne jàppe ne may imaam bi, wér na. Ay ku ne di sikki sàkk ne ma est-ce que man maay maamoom bi wala man maay imaam bi, sikki sàkk, julli ga yàqu na. Moo tax mu ne fil maamumiyati, ci ko ñu maam moom mu tëratu nda yàqu julli ga. Waaye nag Musaa wax da ko màngante nag, màngante màngante da nga ko topp rek, buy siggi fekk siggi nga, buy sëgg fekk sëgg nga. Nee na kon yàquwul de. Mu ne ko xayri ma ku dul ñoom ñaar nag mooy lan? Njëkk ko armal, njëkk ko summa, mooy yaa ko njëkk a rukkoo, yaa ko njëkk a sujjóoti, ka xayri ma. Ah, laakin waaye nag déggal de, sabquhu jiitu imaam ba ca rukkoo ba sujjóot ba mënoo luñ tere la, luñ tere la. Wi laa bu fekkee jiitoo ko yéen a tolloo ci rukkoo ba sujjóot ba, kuréel si béef na ko, kon si béef na ko. Wa umira santeef da ko yàq nag, umira la, umira digaleef na arafion ku njëkk a siggi imam ci rukkoo ba bi awdihi cag dellu dem rukkoo yi wala bu sujjóot li mu dem sujjóoti. Waaye nag in xale dem xam na idraako dab imam ba xadara fee njëkk muy yëkkati ko, bu ko yëg bu demee sujjóoti imam njëkk koy dem na toog rakka ba yàqul. Na alima idraakuhu xadara fee njëkk siggim ga, njëkk siggim ga. Bu sujjóotee nag njëkk sujjóot imam ba bañ a laa in xafada, waxuma nag fekkee dafa dem roti bu sujjóot ba pare nu muy def ko, na toog xaar imam, toog xaar imam. Bu sujjóot ba pare jarul muy jógaat, na toog xaar imam. Def na loo xam ne tere nañ ko, ay yàqut jullim nga, toog xaar imam. Sadaqallaahu al-aziim